Lan moo fa xew? Arrestation, convocation, garde à vue, retour de parquet.
Le juge n'obéit qu'à la loi.
Yaru rek.
Te ñu jaxase sax dossier yi.
Finalement dafa dem ba jaxasoo parce que li mu ñëwandoo la.
Lii de kéemaane na.
Parce que ku am taxawaay la ci ñin ñi Abdou Nguer.
Sénégal yëpp xam nañ man wakala.
Ko mais pourquoi?
Yow mi boo bëggoon ko la saagal Ousmane Sonko sax, tegal 1 million ci taabal bi.
Nga gis ne c'est un problème réel boo xam ne xoola dañ ko war a régler.
Ñoom ci booy yi la ñu gouverner.
Parce que boo ko contextualiser ak liy xew aussi.
Kon nañu dépolitiser système bi, déshumaniser ko.
Nga ñëw régler ñu ila Rëbës.
Gars yi amuñu dara, yorewuñu dara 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 dara.
Lan moo xew?
Lu xew foofu?
Lan moo fa xew?
Lu tax woowu, lu tax jàpp, lu tax woowu te kenn woowu ko? Te maa ak ñoom fii ba 2050, bu ñu ko mënee rek mën naa ko.
Amadou Ba mooy suñu candidat.
Mën na am nag man maa xàmmeetul Sénégal, mais le Sénégal toujours reste le Sénégal.
C'est-à-dire que Sénégal nag man tiit naa.
Et humaniser la justice, humaniser aussi tamit le système de carcéral.
Amadou Ba mooy suñu candidat.
Bougane xëy na nekku fi.
Moom mooy toog, moom mooy diriger, moom mooy doxal.
Nga ne zéro tolérance.
Ku mu neex la wax lu la neex, mais ñun ay nit ñu mature la, nit ñuy xalaat la.
Lan moo andi tey ñu bëgg a def nii te ñun ñëpp ñu nekk ay Sénégalais?
Boo jiitee, suñu borom li mu lay njëkk a digal mooy yërmande nekk si yow.
Loolu mooy dëgg aussi.
Diomaye posé na acte yoo xam ne xamul sax gravité bi.
Ce qui s'est passé avec Bougane bu ñu ko jàppee, wala ce qui s'est passé.
Bëgg mooy jàpp nañ ñi fi nekkoon ñu leen woowee kulunaay.
Yàlla rek moo fi ne. C'est le seul juge.
Dañoo bëgg kut ko kut tëj nit ñi, mais fekkee ne justice amul lum la toppee, amul lum la tëjee, mais mun laa tëj.
Affaire Abdou Nguer bi, mais y a rien. Yow yaa li nga ko toppee benn waaye ni moo ko def, nga dem jàpp ko, mais duñ ko bàyyi mu ñibbi.
Aussi kër dof yi ñu di ko nangu, loolu laa gëm te muy dëgg ci man.
Enfin, je viens de comprendre lan moo tax Sénégal yeex a dem.
C'est comme si gars yi dañu lay bëgg a ñamal quoi, pour nga noppi, ñamal ñamal nga ñamal.
Kulunaay yi ñuy wax kulunaay génn ci biti, parce que gëwma loolu, terme bu ñaaw la ñu di leen ko féetale.
Tous ces faits là ak li ñuy gis muy xew day mel ni dafa dugalante, c'est ça la vérité aussi.
C'est important.
Léegi nag la ca kanam la ñuy xaar.
Ko Aïssata Tall Sall nag dafa taxawaay toujours taxawaayu yaay.
Abdou Nguer xëy na suba itamit Yàlla mën na dogal ñu génnee ko ci.
Ñu ci invité ñëpp ñu dem taxaw Abdou Nguer.
Te maa ak ñoom fii ba 2050, bu ñu ko mënee rek mën naa ko. Yaru rek.
Sama gars yi, xam ngeen ni ñaari génn procureur yi génnoon événement 2024 bi, xam nga ne wuute nag procureur yi génn 2025 de. Wallahi azim, gars yi, ku nekk ci dëgg du werante. Boo leen xoolee procureur Ibrahima Ndoye bii, ngeen xam ne kii li muy wax làmbootu ko de. Waaw, nga gis procureur général bi, nga xam ne ñii li ñuy wax ay preuves yu leer yu palpable lañ am. Waaw, ngeen góore waaye Yàlla na seen jàmm yàgg. Yéen de ku leen di xool xam ne ñu bëgg seen réew ngeen. Yéen de ku leen di xool xam ne Sénégal rek ngeen jiital, jiitaloo leen benn intérêt. Te it seen kanam yi ku ko gis xam ne doo leen ko ñuy woo naan ko defal lii wala defal lee. Kon nag sénégalais yépp a ngi leen di ñaanal, di leen sant. Waaw, ci 8 mois, 7 mois ngeen dajale ci 15 milliards yoo xam ne ci kuluna sàcc yi ngeen ko jëlee. Diggante démb ak tey ñi ñu woo ci affaire xaalis Covid bi, 259 millions ngeen dajale. Gàcce ngalaama, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Yéen de histoire dina leen bind. Xam ngeen ni toogaay bi wute naag toogaay 2024 de ba ñuy chargé Ousmane Sonko naan ay force occulte ak ay force spéciale. Yéen ñii ku leen xool de xam ne seen kanam yii, ah, ngëm Yàlla de mi ngi ci. Yàlla na seen jàmm yàgg ci sunu procureur yu ñaawali. Yàlla na ngeen gudd fan. Waa réew mi yëpp a ngi leen di ñaanal ci sàcc yi ngeen jàpp. Jërë ngeen jëf.
Salaam gars yi, Commando Baye la, 17 avril l'an 2025. Gars yi, pôle judiciaire financier, procureur yi wax nañ, juge yi wax nañ. Procureur Ndoye def na ay révélation, wax na fu mbir mi toll. Déglul vidéo bi ma wax la mu leer. Plus de 258 448 233 millions, 258 mille millions, 258 millions, 258 millions ak li ko teg, gars yi teg nañ ko loxo. Gars yi nag ñu bëree bëri ñu ngi delloo jamono jii may wax ak yéen. Delloo boobu nag, patriote yu bëree bëri daa am lu ñu comprendre, maanaam loi Sénégal moo permettre boo nekkee fonctionnaire, bu ñu la tuumalee sàcc, nga nekk présomption d'innocence, am nga droit nga joxe caution balaa yoon di enquête bi ñu confirmer xam ne carrément yow yaa sàcc. Loolu moo tax ñu may ñenn ñi li nga xamante ne mettre leen sous contrôle judiciaire. Loolu nag wanewul ne que gars yi dañu leen bàyyi, duñu leen tëj. Dama bëgg patriote bi aussi lii leer.
Partage leen maximum la vidéo, parce que ñu bëree bëri ñu ngi manipuler diw bàyyi nañ ko, diw bàyyi nañ ko. Gars yi, jàpp leen ne loolu gars yi dañ koo joxe garantie pour enquête bi nekk en cours. Ñu xool bu ñu la tuumalee plus de 100 millions ne yow yaa ko jël, nga yëkkati 50 millions nga joxe, ñu bàyyi la nga ñibbi. Loolu gars yi dañuy continuer enquête bi, xool ndax 100 millions yi ñu la tuumal, ndax yow yaa ko sàcc wala sàccoo ko. Caution bi nga xamante ne joxe nga ko pour garantie balaa ñuy wéyal l'enquête bi, loolu yoon da lay mettre contrôle judiciaire, mais doo génn dëkk bi. Lii mooy li nga xamante ni lu am pour ngeen comprendre. Ministères yi nga xamante ne aussi gars yi wax nañ ko, plus de huit ministères, huit ministères gars yi wax nañ ko. Pape Malick Ndour day dafa mel ni ministère am bi yëngu na, parce que mu ngi tiit ay santé, ay mine, ay industrie, ay développement. Plus de huit ministres encore dinañ dem wuyu ji ki nga xamante ni haute cour de la justice. Dossiers yi dem nañ ci juge yi nga xamante ne ñoo war a atte lii di haute cour de la justice. Huit ministres ci gouvernement Macky Sall dinañ leen traduire en justice, parce que am na lu ñu leen toppee loo xamante ne mën naa ne ay millions millions la ñu luubal ci wàllu Covid bi. Ñun ñëpp fan yii di ñëw dina leer. Encore de plus, waa député yi dinañ voté benn projet de loi boo xamante ne day tabb ci Assemblée nationale pour ñu mën a atte yenn député. Li nga xamante ne mooy procureur bi wax na ko, mbir mi dem na ci président Assemblée nationale kii di El Malick. El Malick jot na dossier bi. Kon jàpp leen ne semaine yii di ñëw, weer yii di ñëw, dina am benn projet de loi bu gars yi voté pour mën a traduire yenn ministre li nga xamante ne mooy en justice. Leneen li nga xamante ne bëggoon naa ko wax mu leer, abonnel balaa dara xew, nga partager aussi vidéo bi sa papa, sa yaay, sa frère, pour ñëpp comprendre. Mooy tant que criminalisé wuñ li nga xamante ne mooy détournement des deniers publics, maanaam ñu voté benn projet de loi Assemblée nationale pour criminaliser ko, pour nga jàpp suñu loi bi ñu yor, pour nga jàpp ki sàcc ay millions, que détourné ay millions, nga tëj ko, day xaw a jafe. Il faut que ñu voté benn projet de loi Assemblée nationale pour ñu mën a criminaliser képp koo xamante ne def nga détournement, muy 5 millions, muy 10 millions, pour nga mën a tëdd 5 ans, 10 ans, 20 ans. Il faut que aussi ñu voté benn projet de loi Assemblée nationale, parce que projet de loi boobu nag amagul. Li tax amagul nag, votegul, parce que nguuru Macky Sall, ils ont tout planifié, préparé lépp pour au cas où ñu daanu, ñu war leen jàpp, ñu xam ne kat pour loi boobu amutoon. Lii nag mooy ndëgg sërëx li nga xamante ne aussi Macky tegoon na ko ak ay sàccam. Li nga xamante ne aussi am na plus de 28 autorités ak ay nit ñi nga xamante ne ñu ngi leen toon toppee, enquête baa ngi nekk en cours, ñii defeere nañ leen. Kon jàpp leen arrestation yi aussi mu ngi gën a continuer di gën a wéy ci li nga xamante ne aussi am na ci lii di pôle judiciaire financier. Gars yi nag ba léegi ñu ngi continuer di jàpp gars yi, di labbali gars yi. Ma jox leen encore beneen xibaar par rapport ak pôle judiciaire financier, gars yi nga xamante ne aussi à chaque fois yéen a ngi topp Commando Baye. Concernant 292 dossiers, 262 personnes ont été arrêtées, 15 milliards recouvrés en 7 mois. Ngeen déglu xibaar yi. Sur 292 dossiers, depuis 7 mois, procureur ak ay juge am récupéré nañ li nga xamante ne mooy 15 milliards pendant 7 mois dans la plus grande discrétion. Jàpp leen ne 15 milliards gars yi récupéré nañ ko, bokk nag 258 millions yi nga xamante ne gars yi annoncé nañ ko. Kon gars yaa ngi commencé goqi goqi gu am doole. Sur 292 dossiers, 262 personnes ont été arrêtées. Am na ñoo xamante ne sax arrêté nañ leen ba léegi ñu ngi ci kaso bi, mais kenn xamu leen parce que amuñ tur, amuñ buzz. Kon ba léegi day wane ne que justice Sénégal mu ngi liggéey, procureur Ndoye ak équipe am ñu ngi liggéey, waa pôle judiciaire financier ñu ngi liggéey. Di leen encourager, di encourager encore le projet de jub jubal jubanti. 15 milliards gars yi récupéré nañ ko en 7 mois, 258 millions lu teg gars yi récupéré nañ ko. Am nay arrestation, plus de huit ministres gars yi war nañu wuyu ji li nga xamante ni mooy haute cour de la justice. Partage vidéo bi, patriote, maximum, ku ne jot ci vidéo bi. Bu nekkee bëgg nga ci Diomaye ak Sonko, defal ci commentaire bi jërëjëf Ousmane Sonko, wala bindal ci commentaire bi merci Sonko, wala bindal 100% référentiel l'an 2050. Partagez vidéo bi, maximum de partage, jox ko sa frère, sa papa, sa yaay, nga ne leen gouvernement Macky Sall ñii ñooy ministres yi nga xamante ne ñoom la ñuy tuumal, plus de huit ministres. Enquête baa ngi gën a wéy, gaa yaa ngi génn l'enquête. 15 milliards jël nañ ko, 258 millions jël nañ ko. Am na ay ministres yu war a dem ci haute cour de la justice pour gars yi atte leen. Am na aussi benn projet de loi bu nar a tàbb ca Assemblée nationale. Di wax nag député Pastef yi, gaaw leen dugal projet de loi bi pour ñu criminaliser li nga xamante ne mooy détournement des deniers publics, parce que tant que criminaliser wuñu ay détournement des deniers publics, nit di nga gis ku sàcc ay millions tëdd tëdd kaso. Kon loi bi nga xamante ne Macky moom la fi tegoon nekkul loi bu baax, mais loi bi sàcc yi la arrangé. Jusqu'à présent nag am na ñu bëri ci ñoom ay présomption d'innocence la ñuy doon. Partage leen vidéo bi maximum. Bu nekkee bëgg nga ci gouvernement Diomaye ak Sonko, bu nekkee bëgg nga ci procureur Ndoye ak ñëpp ñu mu àndal, ñoom Silla, juge financier yi ak ñëpp, bu nekkee bëgg nga ci Sénégal jub jubal jubanti référentiel l'an 2050, Commando Baye la.
Kontaan naa ci yéen. Maximum de partage, sa commentaire ci suuf ma lire ko, après ma tontu la.